Good evening, dear viewers, and welcome once again to your program Health Link, brought to you here in the studios of QTV by myself, Dr. Abubakar Jah, and my colleague Mariama Sane. Last week, we had a very exciting discussion here with three guests, and the discussion was so rich that we were unable to reach out to our Wolof and Mandinka speakers in details. And today what we want to do is just to recap the discussions that we had on that day and give more insight to our local language speakers. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaati fii nii ci QTV ci seen programme Health Link bi nga xam ne man Docteur Aboubacar Jah ak Mariama Sanel ñoo leen ko di indil fii nii week bu nekk. Week bale passé nag, amoon nañ fi waxtaan yu neex a neex yoo xam ne ay gan lañ amoon fii nii, ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci luñ doon waxtaanee. Ñu am lu bëri nag luñ waxtaanee woon, waaye waxtaan bi demee woon na noo xam ne mënuñoon a jottale suñ mbokki déglukat yi bu baax a baax lan la suñ mbokk yi wax ci Olof ak ci Mandinka. Moo tax tey ñu ne dinañ dugaati ci waxtaan boobu noonu, parce que nu mu amee solo, waruñ koo romba noonu rek. So loolu la ñoo dugga si tey, gën see waxtaan tuuti, man a Mariama jottali leen li nga xam ne moom lañ waxtaanee woon bés boobu. Mariama.
Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu aniŋ juubeerilaalu, m be ali kontoŋ na ka bo QTV tele bumbaa to, ka a fo ali ye jaata kendeyaa kacaa miŋ i ka a fo a ye Health Link, ŋa wo le naati ali ye jaŋ bii. Ali dimmaa Mariama Sane aniŋ Docteur baa faŋo Docteur Aboubacar Jah, wolu le be siiriŋ ali ye ka ɲiŋ kacaa ke ali ye. Komiŋ ali ye a je ɲaamiŋ doroŋ, lookuŋ tambilaa, ŋa kacaa kummaa baa le ke nuŋ jaŋ, aduŋ ŋa luntaŋolu le soto minnu ye a loŋ ko i londoo warata nuŋ, i la londoo warata wo kacaa karoo la. Aduŋ i ye kacaa miŋ ke a kummaayaa baata le, wo le ye a tinna i ye i kumandi jaŋ puru i niŋ ali ye naa naŋ i niŋ bankoo moolu si kacaa. Bari niŋ ali ye a jiibee nuŋ lookuŋ tambilaa, m maŋ naa kacaa ke noo niŋ n na kaŋolu la, n ka a ke miŋ na, wo loŋ n na Mandinkoo niŋ n na Suruwaa kaŋo, bayiri waatoo maŋ so nuŋ wo la. Woto bii ŋa a je ko wo kacaa ɲiŋ na kummaayaa, n lafita le moolu ye a fahaamu i ye miŋ bee fo. Woto bii m be siiriŋ jaŋ wo le la puru ka naa ka ɲiŋ kacaa, ka seyinkaŋ kacaa kaŋ, puru moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a moyi nuŋ i la kacaa tambilaa doroŋ puru i si a fahaamu, i si londoo fanaŋ soto jee, ɲiŋ kacaa kummaa baa miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ moo saboolu kumandi puru i niŋ ali ye a ke. Woto bii n na kacaa be ke la wo le ti, m te kuu ke la doroŋ fo ka kacaa bundaa siyindi docteur la puru ŋa duŋ kacaa kono.
Thank you very much, Mariama. If the topic was cancer, and we were specifically talking about breast cancer because of the Breast Cancer Month, which was October, which we have gone through. But this was an opportunity because we had these guests on ground to talk about cancer in general and what can be done in the Gambia. To me, the most important thing in that program is to showcase to people that work is being done on cancer in the Gambia. Many people think that in the Gambia, we don't have expertise to deal with some of these problems. And our guests that we had showed that we do have expertise, and these are not the only experts in cancer in the Gambia, but we do have expertise in the Gambia, and that people can trust the Gambian health system to deal with cancers. But the most important thing is that people have to present early, because in dealing with disease, it is not only the health personnel that is important. The patient is also important. And if you have patients that have come in time and are ready to take their treatment, then the treatment becomes easier. But if you have patients who come in late, And have half mind about the treatment and are going and looking for alternative treatment, then the treatment is more difficult. But as I said, the most important thing really is that there is expertise in the Gambia. Let people not think that the expertise is not available. There are facilities for some treatment. In fact, the most life-saving treatment, there are facilities for it. And the fact that some cases do not do better does not mean that the health system is totally trash in the Gambia. Mbokk yi, lu ma doon wax rek, Mariama, mooy suñ gan yooyu noonu, dinaa ñëwaat ci seen ay tur ak luñ dee def. Man lu gën a am solo ci man ci waxtaan boobu, parce que waxtaan bi mbiri cancer lañ doon waxtaanee, mu nekk feebar boo xam ne jaaxal na nit yi bu baax a baax a baax. Mu nekk feebar boo xam ne ku ko am rek foog nga ne moom àdduna si jeex na. Suñ gan yooyu noonu nag, ñoom seen xam-xam màcc na si loolu noonu. Waaye man lu gën a am solo ci waxtaan bi yëpp moo yoon ne ndekete Gambia nu ko nit yi fogee du noonu, ne dara amu fi si mbiri faj, wala képp koo xam ne am nga feebar bu tuuti rek nga daw dem beneen réew, wala nga foog ne ci beneen réew la sa faju di gën a baaxee. Suñ waxtaankat yooyu noonu wan nañ ñu ne ndekete nekkut noonu. Ndekete am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci ay feebar yu bëri ci dëkk bi. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi faju si dëkk bi di am faj yoo xam ne duñ ko mun a, fuñ munti demit, du gën a gën faj boobu noonu. Kon loolu noonu lu ama am solo la pour xam, parce que su ko nit yi xamut rek, dinañ dee def yoo xam ne yenn yi daf leen di gën a géttéen ci dimbale leen. Waaye nag su ma bàyyee Mariama wax loolu noonu rek, dinañ dugga nag ci suñ gan yooyu noonu, gën a waxtaan ci seen mbir.
Mbaadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ ko bii m be seyinkandiroo le ke la, komi n na kacaa tambilaa ɲaatilinta miŋ na doroŋ. Ali ye a loŋ komi kari tambilaa m be kacaa miŋ bee, n na kacaa ɲaatilinta kansa la, surtout kansa miŋ ye a loŋ ko a ka sunjoo le muta, n na kacaa ɲaatilinta wo le la. Aduŋ ŋa ɲiŋ luntaŋolu minnu kumandi, ŋa a fo ko i la londoo warata wo karoo maafaŋo la le. Aduŋ i ye kuma kummaa baalu le fo jaŋ, kumoolu minnu ye a loŋ ko ka ye bankoo ɲaatilindi kuwolu le la miŋ ye a loŋ ko pour moolu si a faham ko yaara faŋ bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ ke komi moolu ye a miira ɲaamiŋ. Moolu ye a miira ko komi niŋ saasaariŋ wo saasaariŋ ye a muumaa doroŋ, i ɲanta ka i bori le. I ye a miira ko komi jaŋ dinkiraalu ti jaŋ minnu ye a loŋ ko i si moolu maakoyi noo pour ka i jaara kuuraŋolu la. Bari yaara faŋ bankoo kaŋ dulaalu bi jee le, dinkiraalu bi jee le minnu ye a loŋ ko i be moolu maakoyi kaŋ ne, aduŋ i be jaararoo ke kaŋ ne, jaararoo miŋ ye a loŋ ko hani i fintita banta la bankoo kaŋ, a niŋ ate te ɲoo daŋ na. Bari ate jaaral kiliŋo miŋ ye a loŋ ko n ka bori n ka taa a ɲini banta, ate jaaral kiliŋo le ka tara jaŋ. Woto ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko n lafita moolu ye a loŋ ko bankoo kaŋ, a maŋ ke komiŋ saasaa, dinkiraa ti jee minnu ye a loŋ ko i ka jaararoo ke. Woto kuuraŋolu bi miŋ ye a loŋ ko n ka a miira ko niŋ waati wo waati n ɲanta ka n bori doroŋ ka finti bankoo kaŋ. Wo kuuraŋolu ka jaara jaŋ ne. Aduŋ moolu bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i be wo dookuwo ke kaŋ ne, aduŋ i be wo kisikisiroolu ke kaŋ ne. Woto ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko n lafita bankoo moolu ye wo loŋ. Ŋa kacaa seyindi doctor la.
Thank you very much. So I'll just go back to our guests last week, and they are happy to come back again to this program. The first of our guests was Dr. Ramu Njai, who is working with the WHO, with the International Cancer Agency. And she as a person has done a lot of work in cancer and some work that is not only benefiting the Gambia now, but is benefiting the whole world. There is a lot of data on liver cancer that is coming out from Gambia now that the whole world is utilizing. It is not only being utilized in the Gambia. And there's a much of knowledge that has come out on liver cancer and how to deal with it that is being utilized not in the Gambia, but worldwide. She is also helping with the cancer registry that we have here in the Gambia. The reason talking about these people is not just to promote them or whatever it is, but we also need to know the caliber of people that we have in this country that are doing work in this country, so that people get more confidence in the health system. Because one of the biggest problems that we are having, and I'll give some examples during this program, is the fact that the confidence level for people, many people in the Gambia, on the health system is very poor. And the main reason for that is that we are used to talking about only the bad outcomes. So if you have 1,000 people treated, all of them go well. Once there is one of them go bad, you know, it is the one that comes out and people talk about it. But that is Ramu Njie. Then we had also amongst us another prominent young doctor who is now the acting director of medical services, director of health services in the Gambia, Dr. Mustapha Bittaye, who is a consultant gynecologist by training and is still working as a consultant gynecologist, which means that his knowledge is quite good on the treatment of gynecological and obstetric problems. And there are many people like him in the Gambia who are Gambians, who are at that level, who internationally, wherever they go, they are worth their salt. And in gynecology, there are lots of cancers, and he was able to tell us about some of the progresses that are being achieved in terms of cancer in the Gambia. And the third guest of ours was Mr. Momodou Gassama from WHO, who has been working as an expert in non-communicable diseases in WHO for a very long time now. And they have also achieved a lot of strides towards improving the health in the Gambia. And, you know, he was also able to tell us about his involvement and in fact took us to a very important topic that we will come to, and I'm sure we will invite him, which is smoking and its effect on the body, and the fact that it causes a lot of cancers. Many of the cancers you cannot take smoking out of it. But I think it is very important that we tell our local language speakers about these people and the fact that there are many of them also in the country who are doing a lot of work, but unfortunately, because of the way our country is, they are not much recognized in the country, even though they may be well recognized outside the country. Mbokk yi, lu ma doon wax Mariama rek, wax bi gudda na tuuti, waaye dinañ jéem ñu jottale yëpp, parce que tey jottale bi mooy waxtaan wi, nekkut wax ci angale bi mooy waxtaan bi. Waxtaan bi daal yëpp mooy jottale bi, parce que am na lu bëri lu ñu waxoon last week yoo xam ne waxuñ ko tey. Waaye lu ñoo wax rek mooy ne suñ gan yi si lañ bëgg a dugal léegi nii. Ku njëkkoon si suñ gan yi mooy docteur Ramou Njie, ki nga xam ne moom mu ngi liggéey ak kuréel bi ñoo ooyee WHO, mooy kuréel bi nga xam ne moo yore mbiri wér-gu-yaram yëpp ci àdduna si. Mu nekk ci nag ci benn agency boo xam ne ñu ngi liggéey ak kuréel bi ñuy na ooyee International Agency, Cancer Agency. Moom foofu la moo liggéey. Mu nekk ki nga xam ne mu ngi liggéey ci benn cancer boo xam ne bëri na Gambia fii nii, mooy cancer buy dal res bi. Liggéey buñ def fii ci Gambia bi, moom ak tiimam bi ak ñu moo liggéeyal, nekk na liggéey boo xam ne amul njëriñ pour Gambia rek sax, waaye àdduna si yëpp ñu ngi jëfandikoo xam-xam boobu nga xam ne fii ci Gambia la jógee pour faj, pour mbiri xam lu gën a bëri ci mbiri cancer bii nii. Am na lu ci bëri loo xam ne xam-xam bu bëri boo xam ne àdduna si yëpp ñu ngi ko jëfandikoo léegi nii, ci dëkk bii nii la jógee. Ñun nag dañ dee faral lu jógee si suñu réew rek, ñu foog ne nekkut loo xam ne lu piir la, wala su nekkee ne da ngaa wax or ak urus, Ak ngalam, xëj na lu jógee ci dëkk bi yëpp ngalam rek la moo nekk, doo fi gis or ak urus. Waaye am na or ak urus bu bëri boo xam ne mu ngi fii nii, yoo xam ne ñu ngay def liggéey yu rëy a rëy rëy yoo xam ne suñ génnee ci bitim réew, gëdda buñ leen dee jox sax, xëj na duñ leen ko dee jox si dëkk bi fii nii. Waaye liggéey yu rëy a rëy la ñoom Docteur Ramou Njie ak seen team bi di def ci biir Gambie fii nii. Ñu ngi liggéey itam ci ñi nga xam ne ñooy jéem a xayma mbiri cancer bi, ñan ñoo ko dee am, yan at lañ ko dee am ak façon yooyu noonu yëpp, nga xam ne dañ dee bindu ci yooyu, nga xam ne dinañ mën a jëfandikoo loolu noonu, seet naka la ñoo fajee mbir yi. Kooku moo yoon suñ gan bu njëkk bi nga xam ne am nañ ko. Ñaareel bi moo yoon Docteur Mustapha Biteye, mi nga xam ne moom ci yenn ci suñ docteur yi nga xam ne fii lañ leen jàngalee woon, ñu génn bitim réew, gën a defal seen xam-xam, ba seen xam-xam màcc si li nga xam ne moom mu ngi ko def, mooy ci feebari jigéen yi ak luy dal jigéen yi. Léegi nag dem na ba jox nañ ko toogu bi nga xam ne moo yore mbiri wérgu yarami dëkk bi, wala mooy doxal ci ron ministre bi la nekka di doxal mbiri wérgu yarami dëkk bi yëpp. Moom nag liggéeyam tam ci lopitaan bi nekk na ci liggéey yoo xam ne mu ngi ko def ci cancer. Mu am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi leen a faj. Dëkk bi nag demee na ne ba nga xam ne ñi ñoo faj ay junni junni yu ñoo faj ñu wér dem ñibbi seen kër, kenn duy xam yooyu noonu, kenn du ko dee di xayma. Duñ dee taxaw ci rajo yi di ko waxtaanee, duñ dee taxaw ci télé yi di ko waxtaanee, duñ dee dem ci newspapers yi di ko waxtaanee. Waaye bés bu nit amee problème rek, yooyu lañ dee di génnee ci biti. Moo tax ñu bëri amatuñ óolute si faj bi nga xam ne mooy dox ci dëkk bi, parce que yu baax yuy dox, yu ñoo def fii nii, yi nga xam ne am na yoo xam ne sax nit yaa ngay jógee ci yeneen dëkk di ñëw ci dëkk bi fii nii pour ut si ko, kenn du ko dee di waxtaanee. Ba nga xam ne léegi nii yu bon yi rek la ñoo waxtaanee. Waxuma ne nag waruñoo waxtaanee yooyu, parce que man suma boppa damay faral di waxtaanee yooyu, parce que pour gën a ñaax nit yi, pour gën a ñaax nguur bi, ñu gën a liggéey. Waaye tamit nit yi war nañ a xam ne dëkk bi am na lu bëri loo xam ne mu ngi fee dox, am na xam-xam bu bëri boo xam ne mu ngi fi, am na ñoo xam ne ñu ngi ne ngéej. Ñu mel ni Docteur Ramou Njie, ñu mel ni Docteur Mustapha Biteye, ñu génne leen ci dëkk bi, yóbbu leen seen dëkka, ñu liggéeyal leen. Ñoom nag ñëw nañ toog fii nii ci dëkk bi, waaye dëkk bi gëdda buñ nga xam ne war nañ leen koo jox sax, yéenay duñ leen koo jox. Moom moo yoon keneen ki nga xam ne suñ gan la woon week bali na le passé. Ñetteeli gan bi, ku ñoo ooyee Momodou Gassama, gis ngeen waxtaanam. Moom it tamit borom xam-xam la lool ci li moo liggéey. Yàgg na di liggéey ak kuréel, di same kuréel bu Docteur Ramou Njie di liggéeyal, mooy kuréel bi nga xam ne ñoo yore mbiri wér-gu-yaram àdduna si yëpp. Ñoom nag ñu toogal fii nii àdduna bi ci Gambia, di liggéey ci Gambia. Moom ay at yu bëree bëree bëri la liggéey ci toogu boobu nga xam ne mu ngi cee liggéey, def na liggéey yu bëree bëree bëri ci feebar yi nga xam ne bokkut a feebar yoo xam ne jàngoro yi nii, doomi jàngoro yi ñoo ko dee joxe. Kon nag suñu waxee ne bokkut a feebari doomi jàngoro yi, feebari doomu jàngoro yi mu ngi mel ni ay malaria, ay pneumonia, ay yeneen yi nga xam ne doomu jàngoro moo koy joxe. Yi nga xam ne nag doomu jàngoro du ko joxe, bokk na si mooy feebar yi comme diabète, comme blood pressure, comme cancer. Yooyu noonu yëpp ñoom ci seen liggéey la bokk, yàgg na di ci liggéey. Moom nag boo duggee ci waxtaan bi, wax nañu mbiri tux cigarette, nga xam ne man wax yàgg naa di wax ne loolu noonu ku ci wax rek yaa ngi dimbali nit yi. Ku wax nit yi ci mbiri tux cigarette rek dinañ ko ooyaate fii nii, parce que fan yii nii nguur gi, depuis 2016 wala 2017 lañ joxe woon, su 16 la woon, si lañ joxe woon benn loi ci mbiri tux cigarette. Léegi nag mu ngi mel ni ñu ngi commencé di ci taxaw pour aaye nit yi di tux cigarette ci place yoo xam ne di nga mun a lor ñeneen. Waaye lii du ma ci dugal léegi nii, dinaa bàyyi ba docteur, ba kii, Momodou Gassama ñëwaate fii nii, ñu jéem a dugg ci loolu noonu bu baax a baax. Waaye ñii ñoo yoon suñ gan yi. Mariama, wax bi gudda na tuuti, waaye dinañ la bàyyi, di nga ko fàttale ko bu baax, parce que yaa ngi yoon fii nii bu ñoo waxtaan loolu noonu, ñu may suñ mbokki Mandinka yi ñoom it tamit ñu gën a xam ci waxtaan bi nga xam ne moom laa doon waxtaan.
Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye docteur moyi a ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, ŋa a fo ko komiŋ lookuŋ tambilaa ŋa luntaŋ baalu le kumandi jaŋ minnu siita i niŋ ali kacaata, aduŋ wo luntaŋolu la londoo warata le. Ŋa a fo ko komiŋ bii doroŋ i ye miŋ kacaa, m be wo le seyinkaŋ na moolu ye puru i la fahaamuroo se wara kacaa miŋ keta nuŋ lookuŋ tambilaa. N na luntaŋ foloo miŋ ye a loŋ ko ŋa a kumandi, i bee mu bankoo diŋo le ti, i bee bota jaŋ ne, doolu karanta jaŋ ne, hani kabii doolu fanaŋ karanta, i la londoolu lafaa bantala bankoo le kaŋ. Bari ɲinnu minnu bee naata nuŋ, i bee mu bankoo diŋo le ti, aduŋ n na luntaŋ foloo i ka a fo a ye Docteur Ramu Njie. Docteur Ramu Njie duŋ, a be dookuwo la buŋ ne to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye le WHO. WHO duŋ mu buŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko itolu le marata duniyaa bee la jaata kendeyaa la. Woto Docteur Ramu Njie be dookuwo la wo le to, aduŋ a be dookuwo la minnu fanaŋ koto wo le International Cancer Agency, wo le niŋ ɲiŋ WHO, wo le ɲiŋ buŋo miŋ ye a loŋ ko i marata duniyaa bee jaata kendeyaa la, wolu le be dookuwo la ɲoo kaŋ. Aduŋ itolu la dookuwo ɲaatilinta muŋ ne la, i ɲaatilinta cancer la miŋ ye a loŋ ko a ka jusoo maa le, waraŋ doolu ka a fo a ye liver. Puru moolu se a faham doroŋ, itolu la kisikisiroo ɲaatilinta wo le la, i la kisikisiroo, itolu be wo le kisikisi kaŋ bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu maa le a jamaa, aduŋ itolu ka kisikisiroolu minnu ke jaŋ, bantala banku jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kisikisiroo, i ka dookuwo, i ka i munafaŋ a la bantala bankoolu kaŋ. Woto itolu be dookuwo miŋ na, a kummaayaa baata le. Hani kabii doroŋ ŋa a fo ko komiŋ n na moolu n se jiki i la, n na moolu n se laa i la, komiŋ ŋa a loŋ ko bankoo kaŋ moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ. Ɲiŋ Docteur Ramu Njie daa be wo moolu le kono, aduŋ i la ɲiŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲaatilinta cancer miŋ ye a loŋ ko a ka jusoo le maa waraŋ liver, i ka a kisikisi le. Niŋ itolu ye feŋ wo feŋ je jee doroŋ, bantala bankoolu, komiŋ ŋa a fo i ye ɲaamiŋ doroŋ, i ka i munafaŋ a la le. Bayiri kisikisiroo miŋ ka bo jaŋ, aduŋ itolu ka miŋ kisikisi, ka miŋ fintindi, bankoolu ka i munafaŋ a la baake le. Woto n na bankoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu bi jaŋ ne, aduŋ moolu be dookuwo la le, aduŋ n ɲanta ka a kata le ŋa laa n na moolu la, ŋa a loŋ ko dookuu baa be ke kaŋ jaŋ ne, aduŋ kata kuu baalu le be ke kaŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko ntolu faŋo maŋ a kalamuta, bari bantala bankoolu ka a kalamuta le. Bayiri ntolu, docteur ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, n na bankoo be ɲaa le ɲaama miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara dookuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke banta, niŋ a tara a bota jaŋ doroŋ n ka a dooyandi le. Woto wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka n hakkiloo tu jee baake baake le, ŋa laa n na moolu la minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la bankoo ye. N na luntaŋ fulanjaŋo duŋ, wo mu Docteur Mustapha Bittaye le ti. Docteur Mustapha Bittaye, ate la dookuwo ɲaatilinta musoolu le la, musoolu la karoo la, kuu wo kuu doroŋ ka bo musoolu la wuluuɲaŋo ka jii musoolu ye duuma doroŋ. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko musuyaa lem doroŋ, ate la dookuwo ɲaatilinta wo le la. Hani kabii doroŋ a be dookuwo la mansakundaa fanaŋ ye le, a be dookuwo la minista koto, a ka munta ko ate marata kuu la miŋ ye a loŋ ko bankoo la jaata kendeyaa, ate be marariŋ wo le la minista koto. Woto Docteur Bittaye hani kabii a be wo dookuwo la, bari hani kabii wo maŋ a foɲondi ka tara a la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko, a la docteuriyaa dookuwo miŋ ye a loŋ ko a mu ɲaatilinta musoolu le la. Docteur Bittaye duŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la karaŋo kumaasita bankoo kaŋ jaŋ ne to, a ye ɲiŋ docteuriyaa karaŋ jaŋ ne to fo a fintita bantala bankoolu kaŋ, ka taa ka a la londoo lafaa. Woto ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko doroŋ puru moolu se a kalamuta ko bankoo diŋolu be dookuwo ke kaŋ ne, bankoo diŋolu karannaalu bi jaŋ ne, bankoo diŋolu katalaalu bi jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko ntolu faŋo maŋ i kalamuta, bari bantala bankoolu ye i kummaayandi le, aduŋ i ye i kalamuta le. Woto wo bee puru ka bankoo diŋolu londirindi doroŋ, puru ka ɲinnu sembentuyaa ka a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ne, aduŋ ɲiŋ mu n na moolu le ti minnu ye a loŋ ko i la dookuwo miŋ ye a loŋ ko kansa, a ɲaatilinta kansa la doroŋ. Woto i be a kaŋ ne puru moolu se a loŋ ko i be dookuu kendoolu la bankoo kaŋ. Luntaŋ sabanjaŋo duŋ wo mu Mister Momodou Gassama le ti. Ate fanaŋ aniŋ Docteur Ramu Njie bee be buŋ kiliŋo le to, wo le ɲiŋ buŋo miŋ ye a loŋ ko a marata duniyaa bee jaata kendeyaa la. Docteur Gassama duŋ, ate la dookuwo ɲiŋ bundaa to, wo lemu komiŋ kuuraŋo, a maŋ ke kuuraŋo miŋ buka sawuŋ, wo lemu komiŋ ɲiŋ high blood pressure, diabetes, niŋ ŋa wo fo doroŋ, i ye a loŋ sawuŋ kuuraŋo bi jee le, kuuraŋolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo a ye malaria, wolu mu sawuŋ kuuraŋolu ti, bari ate, itolu la kisikisiroo ɲaatilinta kuuraŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke sawuŋ kuuraŋo ti. Niŋ i ko cancer, high blood pressure, walla yele seloo ti, diabetes, walla sukuru kuuraŋo ti. Woto itolu la kisikisiroo ɲaatilinta wo le la, aduŋ i be wo kata kaŋ baake le, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, aduŋ a dunta kacaa kono miŋ ye a loŋ ko a ye cigarette saboo fo le, aduŋ docteur ye a fo ko a si ke m be a kata la puru a ye futa naŋ jaŋ koteke. Bayiri mansakundaa i ko biriŋ 2016, i be ɲiŋ kale kaŋ ne puru cigarette saboo kana ke dulaalu to, dinkiraalu to minnu ye a loŋ ko a se moolu toora noo minnu ye a loŋ ko i buka sikaa saba. Woto saayiŋ a ka munta ko i be dookuwo ke kaŋ baake le puru ka wo luwaalu londi, puru moolu se a faham.
I si a loŋ ko cigarette saboo i te soŋ na koteke moolu ka a ke dulaa to miŋ ye a loŋ ko a si moolu toora. Woto, Mister Gassama, a ye wo kacaa maa le, aduŋ wo mu kuu kummaa baa le ti, wo le ye a tinna ŋa a je ko n ɲanta ka a kumandi jaŋ ne koteke puru a niŋ ŋa sii, ŋa kacaa. Ɲiŋ bee doroŋ puru moolu si a faham ko n na bankoo diŋolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i karanta jaŋ ne, aduŋ i be dookuwo la jaŋ ne, m maŋ ɲaŋ na ka a miira ko kuu wo kuu doroŋ, niŋ a tara i ye sanoo landi aniŋ nee, niŋ ko dookuwo miŋ ka ke bankoo kaŋ doroŋ, moolu ka a fo le ko nee dookuwo le ka ke jaŋ, walla dookuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto, a maŋ kummaayaa baake bankoo diŋolu ɲaakoto. N lafita moolu ye bo wo miiroo le to, ŋa a loŋ ko moolu bi jaŋ ne hani kabii minnu ye a loŋ ko i be dookuu kendoolu la, aduŋ ɲiŋ dookuwo miŋ i be a ke kaŋ, wo loŋ puru ka bankoo diŋolu maakoyi, aduŋ i be kisikisiroolu minnu be ke kaŋ, wo bee mu puru bankoo diŋolu le ti, puru ka maakoyi, i si a je n na jaata kendeyaa bundaa karoo ɲanta ka futa daamiŋ doroŋ, a si futa jee. Woto ɲinnu minnu naata nuŋ jaŋ doroŋ, a ye ɲiŋ ne kacaa, aduŋ i be ɲiŋ dinkiraalu le to, puru moolu si a loŋ luntaŋolu minnu siita jaŋ lookuŋ tambilaa, ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. Wo ɲiŋ moo saboolu, i la ɲiŋ dookuwo mu ɲiŋ ne ti, aduŋ i la kacaa bundaa ɲaatilinta ɲiŋ ne la, i la dookuwo fanaŋ ɲaatilinta ɲiŋ ne la bankoo kaŋ. Doctor.
One of the reasons why, Mariama, I'm talking about this issue today and the capacity of the country today is the fact that people suffer, a lot of people suffer unnecessarily. I'll just give one example in place here. It's a real life example, so that people will see what the effect of not having faith in the system here can be for people. A patient came to me once with an advanced cancer, which I knew there was very little we can do here in the Gambia. And I also knew that there is very little that can be done for that anywhere in the world. We're not talking only about the sub-region. I'm talking about even if that person were to go to the most developed country in terms of cancer treatment, that person would not have been able to be helped. And I explained that to the relatives of the person, that this is the situation. Unfortunately, there's nothing much I can do, but there is also nothing much that anybody anywhere else can do. And they listened to me, but they said, "No, we are still going to go abroad." And they packed their things, went through the very arduous, very painful route to travel with somebody who is very sick. So traveling with a sick person has a lot of things that happen with it. And they were able to undertake that journey. They tried to raise a lot of money because treatment abroad is very expensive. And they went to the region, to our neighboring country. They didn't even go very far, but they went to a neighboring country. And unfortunately, obviously, just like predicted, the person died there. And you can imagine somebody dying away from your family. So I'm just trying to put all these things one by one together so that people can realize what that can be. I mean, dying in front of your family, with your family, is much more honorable than dying away from your family among strangers, in very difficult circumstances. And obviously, there was nothing that could be done. There was no faith in the country here. You were told that you can't be treated here. You went, and then you still died there, and your body is brought back with all the difficulties of having to do that to the country, to be buried here. It's a very painful story to tell. But this story tells us one thing, that a lot of time why the outcome here is not very good is not only in the health system. There are also patient factors. There are factors that is from the patient, because if people come early, we have made it very clear during our last program that if people come early, they can be treated, even in the country here. If they come late, then it is difficult to treat them in this country, and also it is difficult to treat them elsewhere. And it is painful, but this is the reality on ground. If these people had faith in the health system of the country, then many things could be saved. One thing is that, yes, the outcome wouldn't have been good anyway, But it would have been in better environment. They would have saved themselves all the expenditure that they have caused themselves and the other people around them, because it is not easy for one family or one person to do that. And the money that has gone to another country would have remained in this country to develop this country further. You know, even if they were to spend it here in a private setting, then it has remained in the country and it will develop the field further for us in this field. So I'm just going through these nitty-gritties because I think it is very important for people to understand these things. I'm just hoping that I'm not going to take the rest of this program talking about this rather than talking about what our guests talk about. I think I'll come to that just after this one. Mbokk yi, lu ma doon wax Mariama rek mooy lu tax ma bugg a waxtaanee lii tey, mbiri lan moo am ci dëkk bi, lan lañ mun a def ci dëkk bi pour nit itam mun a xam ne am na yu bëri ñooy xam xew ci dëkk bi, parce que am na yu bëri yoo xam ne nit yi ñu ngi ko, jafe-jafe yoo xam ne nit yaa ngi ko am, yoo xam ne suñ xamoon duñ dem ci loolu noonu. Ma jox ko nag benn case boo xam ne man maa jëflante woon naa case boobu noonu. Mu am ki nga xam ne dafa ñëw ci man, mara deytaali, nekkutoon mag, xale la, ci ay 20 at ak dara la amoon ak yooyu noonu. Am cancer boo xam ne dafa sori, cancer bu sori sori la ñëwee, lañ ko gisee. Bu mu ñëwee ñu wax ko loolu noonu, ne ko cancer bi nag léegi fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne ñun munuñ ci lu bëri. Luñ munti def rek, egg na foo xam ne daal, ñun léegi lu ci bëri Yàlla lañ koo bàyyee rek. Mu mel ni daal ñun munuñ ci lu bëri. Waaye ma wax la tamit ne foo leen munti dem tam ci àdduna si, duñ ci mun lu bëri. Parce que dafa egga foo xam ne léegi nii nekkut loo xam ne nit mun na ci dara. So ma ne leen nag kon leen lu leen gënal mooy ngeen toog fii nii, ñun luñ cee mun a jéem ñu jéem ko ci. Ñoom nag ñu si seen xiir, ci seen bugga seen mbokka, ne déedéet, ñun daal dinañ dem ci biti, seet naka la ñuy def. Ñu jógee fi nag, xam ngeen nag tukki ak ki nga xam ne dafa feebar, tukki bu métti la. Su nekkee ci moto nga dugga, moom mu ngi ci métit, façon ngi moto boo ko dugal. Su nekkee aéroplane ngay demee tamit, am na yu bëri yoo xam ne war nga koo def balaa ngaa mun a dugga ci aéroplane bi, ñaata nit ngay demal, fere bi, métit bu moo àndal ci yoon bi, yooyu noonu yëpp ñu dugga ci, dem ci loolu noonu. Buñ demee foofu it tamit ñu gis lu ñu leen waxoon noonu rek la demee rek de. Ñu fere nañ nag xaalis bu bëri balaa ñoo def test yi nga xam ne moom la ñoo def, am ay garab yoo xam ne ñu ngi leen koo joxaat, joxaagum, yoo xam ne suñ nekkoon fii tamit dinañ leen jox lu mel noonu wala lu yenn yi sax lu nga xam ne moo ko gën. Waaye nekk nañ foofu noonu ab diir, lu ñu waxoon rek xew, mu gaañu. Bu mu gaañoo ñu dugal ko ci kees ak problème bu moo àndal yépp, ñëwaati indi ko mu dee ci nga li nga xam ne, parce que dee ci say njaboot, ci say mbooloo, moo gën dee ci biti koo xam ne kenn xamut la, moo gën a neex ci nit yi. Dee nag moom du neex ci benn boor, waaye dee ci say nit moo gën a am daraja di dem di dee foo xam ne amuloo fa kenn. Ñu war laa indi ak arrangement yu cee nekk yépp, mu nekk lu méttee méttee métti. Waaye nag loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk a gëm ne fii nii am na lu fee dox ci mbiri faj. Suñ ko mënoon nag, suñ mënoon ba nit yi xam ne am na lu bëri loo xam ne mu ngi xew fii nii, ba nit yi mun a gëm li nga xam ne moom leen seen docteur yi di wax fii nii, kon am na ñu bëri ñoo xam ne coono yu ñoo coono di dem ak a ñëw, di daw ak a ñëw, coono yooyu noonu xëj na dina gën a wàññeeku. Moo tax ma bugg a waxtaanee lii. Lu ñoo def rek mooy, xam naa dugg naa ci lii tuuti, waaye dinañ dellu nag léegi nii lu ñu waxtaanee woon last week, ma jéem cee duggaati balaa ñu koo fàtte.
Docteur, ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti miŋ ye a loŋ ko a jarata puru i ye wo fo jaŋ, a jarata puru bankoo diŋolu ye ɲiŋ moyi, Bayiri hani kabi m be feŋ wo feŋ kacaa kaŋ doroŋ, a bee ɲaatilinta puru ka laa n na bankoo diŋolu dookuulaalu la jaŋ, puru ka ɲantoo dii i la, ɲanta ka miŋ dii i la, ka a loŋ ko bankoo diŋolu be katoo ke kaŋ, aduŋ i be dookuwo ke kaŋ. Puru ka docteur la kumoo seyinkaŋ doroŋ, wo lemu a ye misaaloo dii le komiŋ ate faŋo, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le nuŋ, a keta kuu tooɲaayaariŋo le ti kaatu ko a faŋo le a bulata ɲiŋ kuwo kono. Komiŋ a ko a ye saasaatoo doo je, ate faŋo, ate docteur faŋo, i naata a yaa. Biriŋ i naata a yaa fo a ye i jiibee, a je ko i ye kansa miŋ soto, a kansa ɲiŋ a janjanta baloo kono le, a kansa wajabita baloo kono le, aduŋ ate la jeeroo to, aniŋ a la kisikisiroo to, a ye a je ko ɲiŋ hani a taata daa wo daa doroŋ, kuu te ke la noo a ye, waraŋ jaaral bundaa wo jaaral bundaa duniyaa kono, i te kuu ke la a ye noo, miŋ ye a loŋ ko bankoo te a ke la a ye noo. Aduŋ hani i ye feŋ wo feŋ ke a ye doroŋ, a maarii labaŋo a be fo la a niyo la le. A ko bituŋ a ye ɲiŋ fo saasaatoo ɲiŋ baadiŋolu ye. Bari biriŋ a ye a fo i ye doroŋ, bayiri i fanaŋ be lafiriŋ ne i la saasaatoo ye kendeyaa, hani kabi i la a la lafoo kaŋ doroŋ, i ko hani batu ye finti bantala bankoolu kaŋ, puru ka taa ɲiŋ kuwo kisikisi jee, puru ka jaararoo ɲini jee fanaŋ. Aduŋ a maŋ ke ko i taata dulaa jaŋ ne to, i taata n na bankoo miŋ be n daara doroŋ, wo lemu Senegal ti, i taata wo le to. Biriŋ i taata jee duŋ, wolu fanaŋ ye booroolu dii i la, bari i ye kuu kiliŋo miŋ fo i ye, ŋa miŋ fo i ye jaŋ, ate faŋo ye miŋ fo i ye jaŋ doroŋ, itolu fanaŋ ye wo kuu kiliŋo le fo i ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Bituŋ i ye booroolu dii i la, fo bari labaŋo ate ye miŋ bee fo i ye jee doroŋ, wo le keta jee, a maarii naata fo a niyo la le, a ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke keebaa ti faŋ, sanji 20 niŋ feŋ, a ye wo le soto. I ye i miira ka moo bondi bankoo kaŋ jaŋ, hani i be a bula la motoo kono, ate wo bataa kiliŋo, i ye i miira bataa, saasaatoo be bataa miŋ soto la, a be dimoo miŋ kono, a be dimoo miŋ soto la siloo kaŋ. Hani kabi, hani kuluntiilaa le fanaŋ mu. Ate ɲiŋ kuluntiilaa fo i ye kayiti jamaa le dadaa, a maarii fanaŋ ye bula kuluntiilaa kono. Hani a be kuluntiilaa kono, wo maŋ a tinna ko a maarii te dimoo soto la. Bayiri ɲinnu mu dimi le ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke dimindiŋ ti. A maarii niŋ wo dimoo be tara la jee le, fo janniŋ a be futa la a futa dulaa. Aduŋ a be ke la kodi jamaa baa le ti. Bayiri bantala bankoolu kaŋ niŋ i taata jee doroŋ, i be kodoo miŋ joo la i faŋo la bankoo kaŋ, aniŋ i ka kodoo miŋ joo jee, a buka ke kodi kiliŋo ti. I be i charge la miŋ na komiŋ i maŋ ke jee diŋo ti, aniŋ i be i charge la miŋ na jaŋ, a te ke la kiliŋ ti. Wo to ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara laata n na moolu la, n siita bankoo kaŋ, ŋa jaata kendeyaa ɲini jee doroŋ, m be a kodoo ɲiŋ tu la bankoo le kaŋ jaŋ. Aduŋ ɲiŋ kodoo miŋ be tu la bankoo kaŋ, a si ke noo ŋa ke, a ye ke bankoo ye ɲaato taa ti. A be ke la kodi le ti miŋ ye a loŋ ko a be duŋ na bankoo le kono, puru ka ɲaato taa ke jee, aniŋ puru ka bankoo dookuu, puru jaata kendeyaa bundaa karoo miŋ ye a loŋ ko maŋ lee la, ka i lafaa bankoo kaŋ. Woto ɲiŋ ye miira ka saasaatoo samba, aniŋ wo dimoo fo a ye taa jee, aduŋ a maarii labanta fo la a niyo la. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ, ka fo i niyo la, i la bankoo kaŋ, i la moolu daa la, wo le fanaŋ fisayaata ka taa bantala bankoolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be faa la jee le, i be fo la i niyo la jee le, i maŋ moo loŋ jee, a si ke niŋ i bi taa faŋ, i niŋ baadiŋ kiliŋ ne bi taa jee. Woto wo diminnaa warata baake le. Woto hani kabii doroŋ m be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ, a ko niŋ i ye a je a ye ɲiŋ fo a kummaayaa baata le. Bayiri a lafita le puru moolu ye laa bankoo la, puru ka a loŋ ko jaŋ jaata kendeyaa bundaa karoolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ka jaararoo ke le, kuuraŋ jamaalu minnu ka fintindi banta, i kuuraŋolu ka jaara jaŋ ne wara faŋ, miŋ ka jaara jaŋ, wo le ka i fisa miŋ ka i samba banta i ka taa miŋ soto jee. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a je ko a kummaayaa baata le puru bankoo diŋolu ye a loŋ. Hani kabii doroŋ a ye a fo ko m be muruŋ na kacaa kono le bayiri m be seyinkandiroolu la miŋ. Bari ɲiŋ mu kuu kummaayaariŋ baa le ti, docteur, m be a fo la i ye a baraka bayiri a kummaayaata le puru bankoo diŋolu ye ɲiŋ loŋ. Woto ŋa kacaa seyindi a la doroŋ, ŋa continue.
Thank you, Mariama. I think I'll just finally say one more thing before I leave this issue. Is that people may ask, "What about you, Dr. Jah, when you're sick, where do you go to?" And I think it's a very fair question, but I think you yourself may be able to answer to them that I don't even go to the biggest doctors in the Gambia. I go to the people that I even trained myself. There are people that I was involved in training myself that I go to, and because I have total trust in their knowledge. And people sometimes leave here where you have a lot of consultants who can deal with it and go to another country and you're treated by somebody who is at a training level rather than a consultant who is going to treat you. But I think this topic, I'm going to leave it here till another time, maybe we'll go into it. Mbokk yi, lu ma doon wax Mariama rek mooy ne balaa maa bàyyi lii nii, dama bugg a wax rek leen loo xam ne mu ngi ñëw suma xel léegi, parce que nit mun nañu laajte, yow docteur Jah, yow soo feebaree nag, fooy dem? Ma ne ko moom ci boppam mun na leen a wax man fan laa dee dem, parce que man du ma dee dem sax uti ne docteur yu mag a mag yi nekk Gambia laay dem uti ku, waaye dama dem ci ñi nga xam ne mooy docteur yi nga xam ne ñun ñoo leen jàngal fii nii, parce que am naa óolute si ñoom ne jàng buñ leen jàngal jàng bu correct la. Moo tax fuñ munti dem ci àdduna si dañ dee xam ne ñii nii jàng nañ jàng bu correct, xam nañ seen xam-xam. Ñooñ laa dee dem bàyyee suma boppa, du ma dee dem sax wax ne def naa, defal naa nga, damaa dem rek ne lii laa feebar, dimbale leen ma, luñ ma wax rek loolu laay def. So man noonu laay def, waaye balaa maa bàyyi waxtaan bi nii rek moo tax ma ne woon xaaral ma wax loolu.
Mbaadiŋolu, janniŋ ka ɲiŋ kacaa be miŋ kono, janniŋ ka a soroŋ, a ko a si ke moolu fanaŋ si ɲininkaaroo soto ka a fo ko, woto niŋ Docteur Jah faŋo saasaata, ate ka taa muntoo le, a ka jaata kendeyaa ɲiniŋ muntoo le? Aduŋ nte faŋo, a ye n seedeyandi, aduŋ wo mu tooɲaa baa le ti, niŋ a saasaata, ate faŋo ye minnu karandi, a ka batu wolu le yaa, aduŋ niŋ a taata fanaŋ a maŋ ke ka a fo i ye le ali ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke n ɲe, a ka a faŋo tu i bulu le doroŋ, komi n saasaata le, n fele n naata ali kaŋ, ali a jiibee miŋ beteyaata n to, ali ye wo ke. Woto niŋ ate faŋo saasaata, a buka bori dulaa to, a faŋo ye minnu karandi, a ka wolu le waliŋ puru i ye a maakoyi. Aduŋ hani nte faŋo saasaata, m buka lafi ate docteur faŋo ye n je, bayiri ate mu docteur baa le ti, ate fanaŋ ye minnu karandi. Hani kabi ntolu bee be laariŋ wo le la doroŋ. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le puru hadamadiŋolu ye a loŋ.
Thank you very much, Mariama. So back to the topic now.
Yes.
Doctor Ramu Njie, the first one of the things we asked her was about liver cancer, which is something that she has done great, massive work on. And in fact, the question I asked was that she had done a lot of work on it, but if somebody has liver cancer in the Gambia here, can that person be treated? And if I remember well, her answer started with the prevention part, and she told us that liver cancer is one of those cancers that can be prevented. It's one of those cancers that the main causes are actually known. And it is because of, one of the main reasons is because of an infection called hepatitis B infection. And if you can either prevent that infection or treat that infection, then you can prevent the cancer itself. And she gave the other cancer, which Dr. Bittaye, is within the specialty of Dr. Bittaye, that Dr. Bittaye talked about. But this is how she tackled it, that look, yes, before even we go to treatment, this is one of the cancers that can be prevented. And if you can prevent the hepatitis B infection, then you will not actually get the cancer in most cases. If you can stop eating these fungated, spoiled seeds like groundnuts and coos and all those stuff, then you may be able to prevent yourself getting these cancers, because these are the two main things that are associated with this cancer, even before coming to treatment. So, and she told us that actually for the hepatitis B, because of some of the work that has been done in the Gambia here, the development of the vaccine, which is the hepatitis B vaccine, part of the work was done here in our country, and now the whole world is using it. And that is one of the reasons why we are able to give it from the onset. We were among the first countries to start giving hepatitis B vaccines for our children as part of our immunization schedule. And all we need to do is to make sure that all our children, once they're born, they start having their hepatitis B vaccines. And that is one of them. And she has also mentioned that, and together with Mr. Gassama, that there is some work going on now in trying to make sure that the treatment, in case somebody gets hepatitis B, because now that we are vaccinating all our children, very soon there will be no children or there will be no adults having that. But what about the people who were born earlier than like myself, who did not have this hepatitis B vaccine and have already developed hepatitis B? Because we have a lot of people walking around who have hepatitis B. And luckily, there is some work going on with some other country, with the help of some other countries, that we will be able to get very soon the treatment itself here in the Gambia at a very cheap cost. These are very expensive treatment. But she did tell us that yes, very soon we can treat the hepatitis B. But by the time you get the cancer, unfortunately, till now, there is not much that can be done here, especially with liver cancer, which is a hidden organ. You don't see it. So if you have a lump there, unlike the breast lump, which you can feel, that one you cannot feel, and it's usually painless. So usually it is discovered very late. Then it's very difficult to do much here. But definitely there is some work being done elsewhere, and people are being attempted to be treated elsewhere, even though the outcomes are not massively good, but some people are being treated and some people are being cured. But these are some of the things that she gave us some insight on. Mbokk yi, suñ delloo rek si suñ waxtaan bi ak suñ gan yooyu noonu, Docteur Ramou Njie mi nga xam ne ci biiri liver cancer si la dee di liggéey, laajte woon naa ko su nit amee Gambia fii nii liver cancer, ndax dinañ ko mun a faj. Moom nag nu mu duggee topic bi mooy dafa dem ci fagaru njëkka, mooy ne léegi nii ñàkk koo am moo gën nga dem ba di ko am. Kon nag ngaa def ba ñàkk koo am, wan nañu ne cancer bi bokk na ci cancer yi nga xam ne lu ko dee waral doomi jàngoro la. Am na benn doomi jàngoro boo xam ne bokk na ci lu ko dee di waral. Beneen bi mooy peppa yi nga xam ne dafa saabu, comme gerte wala dugub ak yooyu noonu, yoo xam ne dañ dem xaar bem saabu, bem yàqu, ñuy ko wal di ko lekka wala di ko lekka ci yeneen yoon. Loolu noonu bokk na ci li nga xam ne dafa def liver cancer. Wan nañu ne léegi nii ndekete kon su nit oytoo def façon yooyu noonu, nit yi nga xam ne tamit dañ soxor, dem jël gerte bi, gis ne gerte bi dafa yàqu, ne waa gannaaw dafa yàqu, naa boole yu yàqu yi ak yu baax yi yëpp, ma saaf ko, wal ko pour gën a mun cee am dara, du ma génnee yu yàqu yi balaa ma koo saaf, parce que soo demee saaf yu baax yëpp, boole ko yu bon, yenn yi sax nit ki suy lekka dege bi doo xam ne lii gerte bu bon mu ngi fa, def fa gerte yu bon yi, di ko jaay nit yi. Foog naa loolu noonu soxor la. Ba am na ñu bëri ñoo xam ne suñ yëgee lii nii, duñ dee dem sax jënda dege ci biti, ñoom seen dege ñoom ñoo ko defaral seen boppa, parce que dinañ xam ne mun nañ a lekka dege boo xam ne, wax dëgg Yàlla, ku ko defal, benn xamut lu moo def wala lu moo def, su xamoon ne naka la moo loree nit yi du ko def. Kon boobu mooy benn yoon bi nga xam ne di nga fanq sa boppa ba nga xam ne doo am cancer bii nii. Wax na tamit ci mbiri vaccine bi. Vaccine bi nga xam ne àdduna si yëpp mu ngi koo jëfandikoo, bokk na ci ñu ko liggéey biir Gambia la, fii nii lañ amee, buñ ko develop biir Gambia fii, bokk na si lu tax ñu mun a develop vaccine boobu noonu. Te léegi àdduna si yëpp ñu ngi ko utilize. So wax na mbiri vaccine boobu. Vaccine boobu léegi nii am na fii ni Gambia, yàgg naa am tuuti sax Gambia, foog naa depuis 1990 wala lu demee noonu. Mu ngi am Gambia fii nii, ñu ngi ko péngu suñ doom yëpp. Képp koo xam ne mu ngi ñàkk doomam, bokk na si luñ ko ñàkk mooy ne du am hepatitis B bii nii. Hepatitis B soo ko amee ay at su rombee rek mun nga cee jëlee liver cancer. Kon ñëpp suñ ñagu woon, di nga gis ne léegi nii tey duñ gisaati ñi nga xam ne ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi am cancer. Te waxoon nañu ne Gambia bokk na si dëkk yi nga xam ne wala ñaareel wala ñetteelu dëkk yoo xam ne ñoo gën a bëri le liver cancer ci àdduna si yëpp. Kon léegi tey ñu gis nag ne Gambia loolu noonu du fi bëreeti noonu. Ñi nga xam ne nag ay mag lañ, nga xam ne bu ñoo commencé ñag bi ni fekk bokkuñ ci woon, am na ñu bëri ñoo xam ne léegi ñu ngi leen a gis ñoo xam ne ñu ngi gis ne ñu ngi am hepatitis B. Ñoom it tamit am nañ xibaar bu neex, mooy ne nguur gi ñu ngi liggéey ak yeneen nguur pour jéem a indi faj bi. Faj bi dafa seer, waaye nga xam ne ñi nga xam ne dañu am hepatitis B yëpp dinañ leen faj ba nga xam ne dina génn si ñoom ba duñ mun a dem ba am cancer. Ñi nga xam ne nag dañ dem ba am ci cancer, faj bi yombul noonu. Te dëkk yi foo munti demit tamit, soo ko amee, Am na opéré yoo xam ne dañ ko dee def, am na faj yoo xam ne dañ ko dee def pour mun a génnee cancer bi. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag dañ leen dee sawe, waaye am na ñu bëri ñoo xam it tamit ne fuñ munti dem si àdduna si tamit, seen toppatoo du mun a demee noonu. Foog naa loolu la waxtaan ak ñun ci loolu noonu, balaa docteur Bittaye di jël di waxtaan ci beneen cancer boo xam ne moom it tamit noonu la demee, waaye ñu wax lii nii rek ci suñ kàllaama Mandinka, ñu door a dugg ci beneen bi.
Mbaadiŋolu, komiŋ docteur ka miŋ fo teŋ doroŋ, komiŋ murunta kacaa kono le miŋ ye n sii jaŋ, wo loŋ komiŋ Docteur Ramu Njie, miŋ ye a loŋ ko n ko a be dookuwo la WHO dinkiraa miŋ ye a loŋ ko itolu le marata jaata kendeyaa bundaa karoo bee la duniyaa. A ko kabiriŋ a taata fo i be kacaa kono, a ye a ɲininkaa le komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ ate la dookuwo ɲaatilinta baake cancer la miŋ ye a loŋ ko a ka jusoo le maa, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ doolu ka a fo a ye liver, jamaa jamaa tubaaboolu ye a loŋ liver la, bari Mandinkaŋo to doroŋ, jusoo loŋ itolu la, ate la dookuwo ɲaatilinta wo le la, i la kisikisiroo ɲaatilinta wo kuuraŋolu la bankoo kaŋ. Bituŋ a ye a ɲininkaa komiŋ niŋ a tara moo ye cancer soto miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ jusoo maa le, a maarii si muŋ ne ke. Bituŋ Docteur Ramu Njie duŋ, a la kacaa kono janniŋ a ka ate jaabi faŋo, a ye miŋ fo a ye doroŋ, wo loŋ komiŋ siloolu minnu ye a loŋ ko n si tanka a la, wo loŋ tankaraŋo ti, n be miŋ ke la diina janniŋ ka futa ka a jaara. A ye a yitandi ko komiŋ ɲiŋ mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia kono, duniyaa bee kono, ntolu loŋ saatee sabanjaŋo ti miŋ ye a loŋ ko i la moolu siyaata minnu ye ɲiŋ kuuraŋo soto. Woto a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siyaa baata Gambia le. Aduŋ a ye a yitandi ko kuulu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuuraŋo saabu, miŋ ye a la siyaa saabu bankoo kaŋ. Wo loŋ kuuraŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo hepatitis B. Niŋ a tara ŋa wo soto doroŋ, i maŋ a kalamuta juuna, i maŋ a jaara juuna, i maarii, a si ke noo i maarii ye cancer ti le. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka cancer miŋ ka jusoo maa, a ka wo siyandi bankoo kaŋ. Fulanjaŋo duŋ a ye miŋ fo, wo loŋ komiŋ ɲiŋ tiyoolu niŋ ɲiŋ ɲoo saafunoolu minnu ye a loŋ ko n ka i domo, n ka a je ko tiyoo maŋ beteyaa, a ye tiya tiɲaariŋolu soto le, ɲoo miŋ taata fo a fiinata, waraŋ tubaabu ɲoolu miŋ fiinata, aniŋ kabi n ka i je fiinariŋ, n ka tiyoolu fanaŋ je ko i ye saafunoo soto le, tiya saafunoolu waraŋ tiya tiɲaariŋolu ti. N ka muruŋ, n ka wo tiyoolu taa, n ka i dookuu, n ka i domo. Surtout a ye kuu fo jaŋ miŋ kummaayaata baake, wo loŋ minnu ye a loŋ ko i ka waafiroo ke marsee kono. I ka ɲiŋ degey waafilaalu, waraŋ ɲiŋ ɲoo munku waafilaalu minnu ye a loŋ ko alitolu faŋo ka, i faŋolu ka a loŋ ne ko ɲiŋ tiyoo miŋ ye a loŋ ko a si ke a maŋ beteyaa, i ye tiya betoo taa, aniŋ tiyoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a ye wolu soo ɲoo kaŋ ka i waafi puru ka i la waafiroo siyandi doroŋ. Bari niŋ a tara ŋa wo ke doroŋ, ŋa a loŋ ko n ka tiɲaaroo le ke bankoo kaŋ, aduŋ n ka kuuraŋ ne wajabindi siyandi bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye liver cancer. Woto, wo loŋ cancer miŋ ka jusoo maa. Woto a ye wo siloolu le fo ko wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a tinna ɲiŋ cancer siyaata bankoo kaŋ. Aduŋ a ye a fo ko komiŋ saayiŋ, kisikisiroo keta nuŋ, a ko ŋa a miira 1990 koomanto a meeta le, aduŋ a keta ɲiŋ bankoo keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo kisikisiroo ke, aduŋ i ye peŋoo fintindi, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye hepatitis B vaccine, peŋoo, hepatitis peŋoo, a foloota ɲiŋ bankoo le kaŋ. Gambia keta banku foloo le ti minnu ye a loŋ ko i ye a dii duniyaa kono. Fo saayiŋ duniyaa bee ka i munafaŋ a la, duniyaa bee be a dii kaŋ i la dindiŋolu la le. Woto ɲiŋ hepatitis vaccine, a ko niŋ a tara a ye wo dii dindiŋolu la doroŋ, woto dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i wuluuta doroŋ i ye peŋoo ɲiŋ dii i la, woto m be hepatitis, m be liver cancer, a be talaa la bankoo kaŋ ne. Bayiri niŋ a tara dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke keebaa ti foloo, a ye wolu peŋ. Woto niŋ a taata fo ɲaato doroŋ, woto cancer ɲiŋ keloo, a nankamoo be talaa la bankoo kaŋ baake le. Docteur ye a ɲininkaa bituŋ duŋ, niŋ a tara a keta keebaalu ti duŋ minnu ye a loŋ ko biriŋ ɲiŋ peŋoo fintita, wo ye a tara i wuluuta fo i keebaayaata. Wolu doolu muŋ silaŋ le be ke la puru ka i maakoyi? A ye a yitandi ko komiŋ i be dookuwo ke kaŋ ne hani bii doroŋ puru ka jaararoo fintindi walla booroolu fintindi miŋ ye a loŋ ko i be moolu maakoyi le komiŋ niŋ a tara i ye ɲiŋ hepatitis B soto doroŋ, i si wo booroolu dii i la puru ka i maakoyi, i si a je, i si a jaara i ye. Bari niŋ a taata fo a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a wajabita le, komiŋ cancer, a ye a fo ɲaamiŋ, a ko niŋ a tara cancer loŋ miŋ ka sunjoo maa, puru ka wo kalamuta, wo ka sooneyaa baake le. Bari liver mu kuu le ti, walla jusoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be balajaatoo le kono. Niŋ a tara Feŋ wuluuta jee doroŋ puru ka wo kalamuta, wo be koleyaa la baake le. Woto, ɲiŋ mu siloolu le ti minnu ye a loŋ ko doroŋ, Doctor Ramu Njie ɲolu be a dookuu kaŋ. Aduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ i be a kata kaŋ ne puru a ye tara jee, puru ka moolu maakoyi, puru ka ɲiŋ kansa kele miŋ ye a loŋ ko a ka jusoo maa le waraŋ liver. Woto ate ye ɲiŋ ne fo, janniŋ Doctor Mustapha Bittaye duŋ na a la kacaa kono miŋ ɲaatilinta musoolu la dinkiraa la. Doctor.
Yes, I think time is going and we have only about 5 minutes, so we'll try to summarize again. But basically, Dr. Bittaye talked about another cancer, which is cervical cancer, which is one of the most common cancers that happen in women here in the Gambia. And it is also one of the cancers that is caused by a virus, by an infective agent. And we also have very good news that the vaccine for the virus is now available in the Gambia and is going to be rolled out very soon. And he talked about the fact that it's going to be rolled out to young girls in primary schools. And, you know, it is very important for us to have that, because if we can prevent this cancer, then a lot of the cancer burden in women in the Gambia will be reduced. So we encourage all families, because it's now not going to be given only at birth, now it is going to be given in schools. And often parents think about what are you giving my child? What is the injection that you're going to give my female child? Because we're going to roll it out only to females. And it's good that we talk about it more. And indeed, I will try to get Dr. Bittaye back here again so that we can talk about this more, so that we can sensitize the people more on our program about this vaccine that is coming out and is going to be given to young girls in the schools so that it can prevent them from getting this human papilloma virus. It's a virus, and somebody who has human papilloma virus will eventually develop cervical cancer, which is a very horrible disease, and, you know, it's one of the killers. So this is what Dr. Bittaye talked about. Mbokk yi, mu ngi mel ni time baa ngi ñëw dem léegi nii, waaye balaa ñoo géeta fii nii rek, nañ waxtaanee Docteur Bittaye. Moom it dugg na ci benn cancer bi nga xam ne dañ ko dee mun a fekk, muy cancer bi nga xam ne mooy dal jigéen ñi si jurukaay bi. Waaye lu ci gën a important mooy ne moom it dafa mel ni liver cancer, lu ko waral jàngoro la, virus la bu ñu ooyee human papilloma virus. Moom ci jigéen ñi, jigéen bu ko am rek, su yàggee, mun nga cee jëlee cancer ci loolu noonu. Waaye léegi lu ci baax, xabaar bu neex bu ñu am mooy ne léegi tey ñu commencé ci école yi, jànxa yu ndaw yi ñu commencé di leen péngu loolu noonu, ba nga xam ne, parce que ci mbiri sëy lañ ko dee jëlee. Nga xam ne suñ demee ba sëy rek, su nekkee ne góor gaa ngi ko am sax, du leen ko mën a jox ñoom, parce que góor gi su ko amee du ko dee jox dara, benn du ko dee jox cancer, waaye jigéen su ko amee rek dina ko jox cancer. Loolu nag mu ngi ñëw ci école yi, pour na ci waajur yi bàyyi xel, ñu make sure ne rek duñ aaye seen doom yi de, waaye ñu make sure ne seen doom yi am nañ loolu noonu pour ñu mun a fekk seen boppa. Dafa mel ni time bi nag mu ngi jeex si tak, dinaa bàyyi Mariama translate loolu noonu, then mu tàggatoo, ñu door leen a tàggu ba beneen yoon, incha Allah.
Mbaadiŋolu, waatoo maŋ siyaa, bari janniŋ ka taa doroŋ, komiŋ Doctor Mustapha Bittaye, ate la kacaa ɲaatilinta kansa le la miŋ ye a loŋ ko musoolu wuluuɲaŋo maa, bayiri ŋa a fo ko ate mu doctoroo le ti miŋ ye a loŋ ko musoolu la doctoroo lem. Woto ate fanaŋ ye kuu fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le, wo lem wuluuɲaŋo kansa miŋ ye a loŋ ko a ka kuuraŋo miŋ ye a loŋ, waraŋ jankaroo miŋ ye a tinna musoolu la wuluuɲaŋo ka kansa soto, wo lem komiŋ tubaaboolu ka a fo a ye human papilloma virus. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ka a tinna musoolu la wuluuɲaŋo ka kansa soto. Aduŋ a ye kibaari diimaa fanaŋ fo jaŋ nuŋ lookuŋ tambilaa, wo loŋ komiŋ peŋoo sotota le saayiŋ, minnu ye a loŋ ko mansakundaa ye a kata fo ye a naati bankoo kaŋ, aduŋ a te mee la i be a kumaasee la ka wo peŋoo dii sunkutundiŋolu la minnu ye a loŋ ko karambuto dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i mu sunkutundiŋolu le ti, i be a kumaasee la ka a dii karambuŋo to. Woto niŋ a tara wuluulaalu ye ɲiŋ moyi doroŋ, i si a loŋ ko i hakkiloo si tenkuŋ, i kana i diŋolu bali ka ɲiŋ peŋoo taa. Bayiri jamaa jamaa ke niŋ a tara peŋoo diita doroŋ, i ka lafi le ka a loŋ muŋ peŋoo siifaa le ka dii diŋolu la. Woto ɲiŋ peŋoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le puru ɲiŋ dindiŋolu ye a soto. Komiŋ ŋa a fo Ɲaameŋ doroŋ cancer miŋ ka jusoo maa waraŋ liver, ate ɲiŋ cancer kiliŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko musoolu la wuluuɲaŋ cancer le mu, aduŋ a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ kuuraŋo ka jawuyaa baake le. Niŋ i ye a je doroŋ i be a dii la ɲiŋ dindiŋolu la, bayiri ate mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jamaa jamaa a ka soto futuu buŋo le kono. A mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kee si a sawundi noo a musoo la le. Bari niŋ a tara kee ye a soto doroŋ, ate te kuu ke la ate la. Bari niŋ a tara musoo ye a soto doroŋ, a la wuluuɲaŋo si cancer soto le. Woto ɲiŋ peŋo miŋ ye a loŋ ko i be a kumaasi la ate miŋ la, woto niŋ a tara i ye a kumaasi doroŋ, wuluulaalu bee si a kata, sunkutundiŋolu ye a soto, surtout karambuŋto dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i mu sunkutundiŋolu ti, i ka taa karambuŋo to. Docteur Bittaye ye ɲiŋ ne fo, aduŋ n jikita ko n ɲanta ka a kumandi koteke puru ka ɲiŋ kacaa lafaa puru moolu si fahaamuroo ke baake. Woto waatoo banta le, n be a fo la ali ye ali abaraka fo lookuŋ koteŋ, ali abaraka ali la lamoyi ɲiimaa la, doctor.
Thank you very much, dear listeners. This is all we have for you today. Next week, inshallah, we'll go into another topic and we may have some more guests to discuss that topic. Thank you very much for tuning in. Mbokk yi, ñu ngi leen a gërëm ci déglu bi, ba beneen yoon, inshallah.